Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di bëgg àddu nag, di yëkkati sunu kàddu ci xam ngeen ni fan yi yéen a ngi dégg kàddu sëriñ bi ci ganam googu di ñëw, di président de la République, monsieur Macky Sall, jëm si Touba. Mu mel ni déggoon nañ ci ginnaaw ay yuuxu yu amoon ci jamono bu mu fi ñëwoon, ci jamonoy Cheikh Sidil Muxtaar. Keroog si Muntaxa mii moo jóg taxaw recevoir ko, wax ak moom ba noppi yëkkati kàddoom dànkaaf. Loola doy na sëkk. Bokki ndaw yi dëkk Touba xam ne lu ñuy neex ci président ak lu ñu ci naqareek, loolu sunu yoon nekkut ci. Bu président jógee jëm si Touba di fekk si Sëñ Muntaxa nekk ganam, li ci war mooy teeru ak tatagal ak sargal. Lool képp moo ci war, ndax Touba kenn na ko moom te kenn koy moom mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu la suñu borom def. Ab dëkk nag, ka ko moom toog fa, suñu borom dénk ko ko, ganam ne ñokket jëm si ci moom ci événement bu tollu nii, amul kenn ku am sañ-sañu di ko kar di yuuxu baa nga koy kar di saboote. Rawatina jëf yi nga xam ne jëf na ko fa itam, muy président Macky Sall def na ko fa, muy hôpital bi nga xam ne dañ ko bëgg a inauguré ak la ca nekk lépp ci ay yëf. Loolu moo waral ñu dégg ko, am ci loolu ñu metti, ñu bëgg a yëkkati suñu kàddu nañ ko baaxoon a def. Dafay spécial. Titre foncier jàmbur la, di dëkkub jàmbur, benn baat moo koy yor, génn kër la, la boroom bëgg loola la ñépp war a maase bëgg ko, ànd ci ak moom, te kenn wur faa def loo xam ne boroom bëgg ko. Ñun ñi di wax duñu ay politiciens, bokkuñ ci benn parti, xamuñ sax nu ñuy politique, waaye nag lépp lu laal sëriñ bi moom danañ ci jóg àddu ci, yëkkati suñu kàddu ba àdduna bépp dégg. Mooy ndaw ñi nañu xam ne ku leen woo ci di leen karloo ku jëm ci sëñ bi, président la, ab ministère la, ab député wala nangam, ngir wuute ay gis-gis yu ñu wuute, te ñiy wax ñëpp ñi ci ëpp du lenn lu dul ni seen intérêt bopp rek. Danañ ko ràbbe nag noo xam ne da ngay jàpp ne ñii Touba leen yitteel, waaye Touba ñi mu yitteel mooy borom Touba, Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo téye Touba ci loxoom, sàkk ña ko doy, samp leen di leen liggéeyloo. Ñooñu la ñu war a diglu ci Touba, waaye du ay gone yoo xam ne dañuy bàyyi ba ganuk sëñ bi di ñëw, ñu war koo teeru, war ci ruus sëñ bi, ñu yëkkati seeni kàddu di wax naan ñu kar ko bara sax ñu waxoon na. Loolu doonul sax ab yar, tey doonul ay teggin. Waaye li ci am solo rek, nañ ñu dimbale képp koo xam ne saboote na nganuk sëñ bi, gone gu kar di def nag surut noonu, ñu xam ne juyoo nga ak sëriñ bi, juyoo ak sa njiitu réew, ñu ne la cas yóbbu ci kaso gi, màggal weesu rek. Su màggal weesoo ñeewi la nga dem, affaire bi jeex. Lu yomba saafara, lu yomba rek la, ndax ginnaaw sa xalifa général di murit mooy sa kilifa diine, bu awee nii nga aw ne, sa kilifa réew bu awee nii nga aw ne, kan moo la yilif? Faw aada da lay yilif mbaa diine yilif la. Bu la aada yilifatu, diine yilifatu nag, amatoo kilifa. Loolu rek mooy mbir mi. Moo tax noo ngi sàkku ci mboolem ndaw ñi, bu ñu ko tal weeru safar ba ndëgë ni ñu ngi bale, ñu ngi safar, ñu ngi toggi bernde, ñu ngi joxe xiiwal, ñu ngi jàngi xasida, ñu ngi lépp. Bu leen kenn dugal ci di yuuxu ay gan yoo xam ne dañuy ñëw ak di yëkkati seen kàddu di wax naka soo yëkkati suñu kàddu nañ ko baaxoon a def, daan ko séq ak yéen. Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala alfaqiru alaabidu arrahmani Ahmadu Baasi axarul insaani. Ñii xajamal ngan gi fi njiitu réew mi bëgg amal ngir narakaani meew mi, ñoo tax ma jóg di àddu ngir sëriñ bii. Kenn war la yuuxu aw ganam ci dal bii. Cheikh Muntaxa maama ma sanc Touba, tey moo ko moom, moo saytu léppi Touba. Président ak député ak ministère ku ñëw fi moom kenn du ko sànneew xeer. Président ak député ak ministère ku jëm fi moom kenn du ko sànneew xeer. Kon maa ngi woo ndaw ñi ñu maase moytu mbañum sëriñ Touba, bu leen ko foytu. Ku bëgg a siiw ba tax nga def lu juunu ci dëkk bii, dootoo faseek ay coono. La njiitu réew di dige ak la mu deful, Cheikh Muntaxa mi moome yoon wi la soxal. Lakki pënaag baaray tëlee ko yàq warul ci nun, bul jiima mel ni faq. Na ngeen tàngam lu faw waajuy woote ngir kar ganuk sëriñ bi ngir saboote. Na ngeen tàngam lu faw waajuy woote ngir kar ganuk sëriñ bi ngir saboote. Lu toll ni hôpital ku koy daloosi, warees na laa sargal ba réewi soose. Lim def ci Touba, sant mbaate sargal moonu ci war, murit bu leen koy gërbal. Ahlan wa sahlan yow makki yu sàll, sëriñ bi nee nga yëg si xuusal jàll. Ahlan wa sahlan yow makki yu sàll, sëriñ bi nee nga yëg si xuusal jàll. Booy bu la kar di ñaawal ak di tiisu, fab leen ko tëj ràpp ba màggal weesu. Ku ne gone dafay liggéeyi mbaa mu jàngi, mbaa mu ne muut, mbaa mu ne mottu nangi. Gone dafay liggéeyi.
Mbaa mu jàngi, mbaa mu ne muut, mbaa mu ne mott nangi. Ndaw lu fi yéeg bay bëgg a weesu ay xob, lee nga ne dir daanu, moytu leen sob. Cheikh Muntaxa lewet na, waaye wextan wane ci géej du fés ca kaw, dafay jan. Moytul ma bël ba am na kambu am ban, waaju ca tabbi daaju doon xajub jën. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Kàddu yooyu lañ amoon ci luñ ci yëkkati, noo ko jégalu ñëpp di balu ñëpp xaq. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.